Tedd bu yéeme yéeme. Association bi ñëwoon fi pour def fi liggéey bu ama am solo. Ñu namm fee taxawal nag taxawaayu 72 heures, def fi 3 jours yoo xam ne dañuy wàcc sur le terrain, dem ci ñi nga xam ne ñooñu la ñuy woowee suñuy xarit. Ñun waa association Ànd Taxawu Ñu Wéradi, mooy ñi am wéradi xel te nekk ci mbedd bi. Ñu ngi fii nag ci diwaanu Dioum, ah Ndioum. Waaw, damay wax tur bee xaw a metti. Ñu ngi fii ci diwaanu Ndioum, mais macha Allah, accueil bi daal moom amuñu lenn luñ ci waxati. Li ñuy wax Fuuta neex na, gëm nañ ko, ndax association Ànd Taxawu Ñu Wéradi teeroon nañ leen nam ca waree. Ñu fas yéene wàcc sur le terrain nag actuellement nii, dem doxi li nga xam ne moo ñu taxoon a jógee Dakar depuis démb, incha Allah, fas yéene si def lu am solo.
Ak saa yekun, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, rawatina képp kuy jaamu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Baye Pape Niang la di njiital association Ànd Taxawu Ñu Wéradi te Yàlla rek tax. Ñu ànd ak association Ànd Taxawu Ñu Wéradi, cas urgence sur le terrain, ñëw fii ci diwaanu Fouta Toro, fii ci commune de Ndioum, fi nga xamante ni fi la ñu ñëw fekk fi membre bu am solo di Soxna Khady Ndiaye. Xam naa balaa ñuy tënk kàddu yi, moom dina ñëw fii, ñu am ay laaj yuñ ko laaj li waral mu bokk ci association Taxawu Ñu Wéradi. Musul assister descente ndax diggante Dakar Fouta dafa sori trop, waaye daal moom mu def fi liggéey bu am solo, yaatal fi liggéey bi lu jiitu ñun sunu teewaay fii. Waaye nag dëgg-dëgg li sababu sunu teewaay fii ci diwaanu Fouta, di dégg ngeen ko ci vidéo yu mujj yi nga xamante ni def nañ ko, xamaloon ni leen Dakar Fouta sori na trop, waaye fépp fu membre ci association Taxawu Ñu Wéradi di nekk, daañu soqi sunu jéego fekk la fa ngir liggéeyal fa Yàlla, sensibiliser nit ñi ñu bàyyiwaat xel, soppi seen dundin, sori dundin gi nga xamante ni moom lañ doon dund ak malade mental abandonné yi nekk ci mbedd mi. Waaye nag sunu amee lu ñu yombalal sunu teewaay fii ci diwaanu Fouta, mi ngi bàyyeekoo ci fondation Servir le Sénégal, ndax moo ñu dimbalee ambulance bi nga xamante ni moo ngi nekk sama ginnaaw. Diggante Dakar Fouta daanaka jege na 600 kilomètres, waaye association Taxawu Ñu Wéradi di daw ko ci 7 heures de temps, donte ni def nañ escale ci yoon wi. Moom première dame, lii mu ñu defal de yëg nañ ko bu wér, te ñu ngi koy ñaan mu dolli, parce que association bi bëgg na saa bu xëyee kii jaar nii, kii jaar nii, kii jaar nii, su ko defee ñu dem di dimbali malade mental yi te Yàlla tax. Dëgg-dëgg lii suñu sababu teewaay fii ci diwaanu Fouta Toro, li ko waral mooy benn malade mental bu jigéen bu am doom, doom ji daanaka war naa egg ci 13 at ba 14 at. Moom yaayam tamit nekk malade mental, waaye ñoom ñaar ñëpp ñu boole leen jéng jéng leen, tënk leen ci benn kër. Li ko waral du dara, mooy ay mbokkam ñoom bëggatuñu seen mbokk boobu génn ci mbedd mi, ndax li ko waral mooy nekk na ci mbedd mi, ñu koy sàkku, di ko sàkku, di ko sàkku ba gaañ ko gaañal yu méttee métti. Association bi nag nam ma ñëw fii tey ci Fouta ngir rek moom moo sabab sunu teewaay fii. Bépp malade mental bu ñu fi defar ci barkeb soxna soosu ak doomam, ci ñooñu lañ leen ko defaree. Moo tax fii war nañ fee def 72 heures de descente sur le terrain ànd ak cas urgent. Ñu ngi ànd ak Baye Assène, porte parole, di ngeen ko dégg ci biir kàddu yi. Ñu ngi ànd ak Baye Abdoulaye Diop, moom it di ngeen ko dégg ci biir kàddu yi. Ñu ngi ànd ak Baye Wuri Ba, di ngeen ko dégg ci biir kàddu yi. Ñu ngi ànd ak ki nga xamante ni mooy Mame Ngone Gueye, di ngeen ko dégg ci biir kàddu yi. Ñu ngi ànd ak Matar Faye, di ngeen ko dégg ci kàddu yi. Ñëw fii ci Fouta nag fekk fi Soxna Khady Ndiaye. Soxna Khady Ndiaye, nga baal ñu nga yëg si, ndax moom it da di jàmbaar gaynde fàkk tëdd. Liggéey bi mu gis ko ci réseaux sociaux yi, bokk ci, jënd carte de membre, am kóolute ci Ànd Taxawu Ñu Wéradi di tax moom mu daal di yëg si bokk ba tey ji mooy suñu première jàkkaarloo gisante ak ki nga xamante ne mooy Soxna Khady Ndiaye. Yaa Khady Ndiaye, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay bu baax, sëñ Pape.
Yaa Khady Ndiaye, nan nga gisee liggéeyu association Taxawu Ñu Wéradi, nan nga def ba bokk ci?
Wallaay, damaa seetaan ci YouTube bi ba gis leen, ma rafet ko lool, moo tax ma bokk ci. Seen liggéey dafa rafet, moo tax ma bokk ci.
Ndeysaan, ginnaaw bi nga xamante ni bokk nga ci, dañoo bëgg nga wax ñu nan nga def ba bokk ci, ngir ñi nga xamante ni ñoo ngi lay seetaan te bëgg a bokk ci association bi, nan la ñuy mën a def pour mën cee bokk ñoom tamit?
Waaw, damaa doon seetaan télé benn jour, ma gis la ñu invité la si.
Ma xool ma gis ay kàddu yi nga wax affaire bi yërëmtalu, ma ne ma bëgg see jaamu Yàlla, moo tax ma ni ma dugg ci, ndax xam naa liggéey bi moom jaamu Yàlla kese la, moo tax ma ne ma ñëw bëgg see jaamu Yàlla, ànd ak yéen di jaamu Yàlla nag.
Ndeysaan, ànd ak yéen di jaamu Yàlla, loolu mooy kàddu yi soxna Khady Ndiaye yi nga xamante ni yëkkati na ko. Yaa Khady Ndiaye, nga jënd carte de membre, ñu ajouté la ci groupe WhatsApp bi, nga bokk ci ànd taxawu ñu wéradi. Waaye ginnaaw si loolu, lan moo la gën a attiré ci ànd taxawu ñu wéradi bi nga duggee ci groupe WhatsApp bi? Nan la gars yi doon dundee ak yow? Nan nga ko gisee ba tax yow nga am cawarte gu mat sëkk ñëw fii di fi liggéey liggéey bu am solo, di dem ci ñi nga xam di partager liggéey bi ak ñoom? Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, man damaa kontaan ci yéen, dama ma duggee ci groupe ba léegi, wax dëgg fa Yàlla am gisuma dara lu ma naqar, lu baax rek laa ci gis, lu baax rek tamit laa ciy dégg, moo tax ma ñëw bëgg ànd ak yéen tamit ci liggéey bi wax. Ànd ak yéen ci liggéey bi te Yàlla tax. Waaw, ndax liggéeyal Yàlla la ñuy wax, ku ci ñëw rek dañ koy war a ànd ak ñun te Yàlla tax. Waaw, bëgg leen a jàppale rek te Yàlla tax, bëgg leen dimbal, bëgg tam taxaw comme taxawaay bi ngeen taxaw, incha Allah rabbi moom laa bëgg a taxawee comme noonu rek. Malade mental boobu dafa doon nekk ci marché bi fii, ma toog ay temps gisuma ko, ma jël saret jéego dem ba seen kër laaj ay mbokkam, ma ne anam anamu, ñu ne moo ngi si biir. Ma ne waa lu tax léegi moom dematul ci biir si marché bi? Yaayam bu ndaw xamal ma ne moom dañ koo tëddee woon ci marché bi fii ba mu gaañu, ñu yóbbu ko ci hôpital Ndioum, ñu xool benn docteur buy opéré, moom it moo ko doon dimbali. Docteur bi doon opéré moom moo ko jël ba delloo butit yi njurukaayam bi si biir xettali ko, moo tax ñu léegi fi ñu jéng ko seen kër. Boo xam dafa yor feebar xel même, waaw, waaye bokkuñu benn kër bu ñu leen def, dañ leen a seet. Doom ji tamit moom, waaw, boo ñëwee ci mbaar mi foog nga koy fekk moom ñu moo fa nekk foofu. Yërmande rek, waaw, yërmande rek, ndax nit ki moom da nga xam tey, xamoo suba, xamoo sa ëllëgee fi ngay mujj, ndax nit ku ne booy def da ngay sóoraale tey ak ëllëg, ndax kenn ku ne da ngaa bëgg yow boo tollee ay temps ku la xeetal yow it. Ewa mi salmini moon bandiraɓe julɓe foof, go fof inde mum e yettode mum, mbiɗa daara kadi jaam moon. O liggey yimɓe liggoto, mi yiiɗi kala bandam yo ar naata hen, ndax on ɗo ko ballal tan e wallude hono mumen julɓe, ndax a jaggama sellani aɗa walla ɗum, aɗa ɓufta ɗum, aɗa fewna ɗum no moƴƴi. Jinmi noon kala garɗo yo tawtere nde ɗo, kala jiɗɗo kadi carte membre uji ne woodi, kala jiɗɗo bokkude hen kadi so ari, so Allah jaaɓi ma naat hen, so Allah o joomam o jaaɓi, inchallahu rabbi. Min jiiɗi ko somin jaggui ɓe cellani ɓe, min gone ɓuftude ɗumen, amin totta ɗumen ko ñaami, amin pewna ɗumen, amin pemba ɗumen, amin toppito jomum tan hani Allah waɗi foof, taw ko foti kadi nawe kadi safroya, inchallahu rabbi min darano jomum ha fewa. Ewa bandiraɓe, kala jiɗɗo tan bokkude ngal ɗo golle min mbaɗata ɗe, so are Baye Bass, inchallahu rabbi ɗo e marché Ndioum, so ari ma dañ carte ɗe, ma dañ kadi information ji ɓurɗi leer, ha daña bolol mo bokkiri hen, inchallah.
Taxaw ñi Wéradi TV di wax ne wax dëgg Yàlla lii rafet na, ku xool jaami Yàlla yi nga xam ñoom lañ fekk fii ci Fuuta, bu ñuy dugg ci wanag wi ni nii mel, bu ngeen déggee coow li, dégg booy yi ni ñuy yuuxoo, xam ne gis nañ luñ mës a gis, gis loo mës a gis mu yéem la lool. Ndax lii la ñuy wax ne nit moom boo ko dimbalee rek toogal mu mel ni mu war a mel. Tumuranke moo gaaw rek, waaye xam nga ne ñaari ñi bi ñuy dugg ci wanag wi ni nu mel, ku leen xool xam ne wax dëgg Yàlla xar kanam yi bokkul. Kon dafa mel ni ñun Sénégal bu nu sensé woon xar kanam yi nu am ci malade mental yi rek, solution dina am te dinañ bokkaat ci société bi. Ndax ñaar ñi tey kun dox dajal ci dëkk bi doon nangu ne ñoom am nañ wéradi xel. Lan moo ko waral? Ànd taxawu ñu wéradi moo fa jaar def liggéey bu rafet bi ci ñi nga xamante ne ñoo am wéradi xel. Xoola kii di door a ñëw tey ni mu mel, bu ci ànd taxawu ñu wéradi pare ba wanaat la ko, doo mën a nangu ne kin fi andi woon léegi moo mel nii. Kon bu àdduna bi yëpp defoon ni ànd taxawu ñu wéradi def rek, léegi tey malade mental yi dootuñu sonn ci mbedd mi, dootuñu am melokaan wu leen nit di dawe, ku leen romb doo ñeme ne kii dafa am wéradi xel. Kon Sénégal nañu sensé xar kanam yi, xam ne lii waa ànd taxawu ñu wéradi def, àdduna bi yëpp a ko war a def, ñëpp a leen ci war a roy, ñëpp a leen ci war a fekk si, ñëpp a leen ci war a jàppale. Ndax ñoom kat wax dëgg Yàlla liggéey bii ñuy def nii, ku leen ci jàppale day wax dëgg fa Yàlla defal nga Yàlla, ndax ñoom li ñuy def Yàlla doo nga tax ñu koy def. Ndax dagge paas Fuuta ba Dakar, dawal sa oto, sa gasoil, ñëw ba fii, togg say ñam, indi say yére, indi say dàll, Dugg ci terrain bi di xool ñi nga xamante Yàlla da leen teg wér di xel, ñu sonn ci mbedd mi, nga leen di dimbale. Loolu ku koy def, Yàlla kase nga ko defal, ndax kenn fayu la ci. Kon waa Ànd Taxawu Ñu Wéradi, jërëjëf, yéenay solution jamono ci malade mental yi. Yàlla na Yàlla dëgëral seen taxawaay, ndax bu ngeen fi yàggee rek lépp dina leer. Depuis nga ñëw fii, fan ngay
Vraiment, ba ma ñëwee fii ak léegi, ñun ñi nga xamante ni moom laa leen di servi, vraiment toujours bu Yàlla def ñu ngi may servi café. Même bu dee beneen olof wala beneen séeréer moo fi ñëw si dëkk bi, man gis naa samay bët muy jóg di leen servi café.
Kan la?
Mooy borom restaurant bi.
Nan la tudd?
Si dëkk bi. Maire bi wuli.
Fii la nekk.
Fii la nekk.
Fa lay jox nga ndékki.
Dafa may jox ma ndékki.
Moo lay jox nga añ.
Dafa may jox ma yaay Babacar, waaw, dafa may jox ma naan.
Da lay jox nga reer.
Da may jox ma reer.
Fanaan?
Ban fii kër ak kii nu mu tudd encore, kër kii Oumar Sadio.
Da nga am foofu néeg?
Oumar Sadio, waaw.
Da ngaa luye wala moom moo la jox néeg bi?
Non, depuis ma dama xëyal ko, dama ko doon xëyal maçon. Ma xëyal ko maçon, ba ma xëyalee ko maçon, ma nekk si kii di kiram.
Këram.
Ma xëyal ko maçon ba liggéey bi jeex.
Fi mu toll nii fooy fanaan?
Maa ngi fanaan si kër Say Nourou Ba.
Ci mbedd mi ngay fanaan?
Kër Say Nourou Ba.
Ci mbedd mi ngay fanaan?
Non, fanaanu si mbedd, kër say
kër gi ngay fanaan.
Lan nga fas yéene def li nga xamante ni moo des ci sa dund? Lan nga bëgg a doon?
Ok, may to ma may gën a góorgóorlu, muy tubaab muy naar, comme ñu ngi may servi café, ma servi leen noonu lekk, ma servi leen noonu. Waaw, feebar boobu bu ñuy ragal, nañu gën a respecté feebar boobu, parce que suñu soo ragalee feebar boobu, beneen feebar mun na la fiy jëlee. Kon respecté rek sa médicament. Ak fii suñu réew maam la, suñu réew papa la, suñu réew yaay la.
Tey pare woo pour delluwaat seen kër fi nga jógee woon?
Oui, pare naa moom vraiment.
Fi nga dëkk xam nga fa, fi mu ne nii boo doon dem di nga mën a yóbbu sa bopp?
Dinaa mën a yóbbu sama bopp.
Lan moo tax mënoo faa retourné wu waat nga demaat ci sa famille pour nga liggéeyaat pour jariñ sa famille?
Noonu lay def, incha Allahu rabbi.
Di nga ko def.
Nii la, noonu lay def.
Ɓernde ɓaleere yara pesettu fokrane pelvalavo sa wona nan jinne nani jinne malaikaji apritite a pakasité moƴƴu Allah ɓernde ɓaleere yata porno c'est pas bon opacité o maxité on baka on plou on mag on fog apritise on dégagé on placé on makasé aprisé.
Di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kenn ku nekk ci jataay bi fii ñoo ngi lay nuyu. Maa ngi tudd Pape Niang, di njiital association Ànd Taxawu Ñu Wér di te Yàlla tax. Sunu teewaay fii ci Fuuta nag dara sababu ko lu dul bëgg ndaw ñi nga xamante ni ñoo nekk fii ci diwaanu Fuuta ñu soppi seen xar kanam jëmale ko ci ñi nga xamante ni dañoo am feebaru xel. Ndax ñii démb ku ñu romboon dof bi nga leen di woowee ak seen melokaan, waaye tey jii ku ñu romb dootoo leen woowee dof bi ndax seen melokaan dafa soppeeku. Ana ñan ñooy ñi nga xamante ni ñoo ko soppi? Mooy association Ànd Taxawu Ñu Wér di te Yàlla tax. Message bi ñu leen di lancé mooy dañoo bëgg ngeen xam ni feebaru xel feebar la rek ni yeneen feebar yi. Ñii nga xamante ni ñoom la feebar bi dal, maa ngi leen di laaj yéen ñi taxaw fii ñëpp, kenn moo ma ci mën a tontu wax ma ñii lan lañ def Yàlla ba tax Yàlla teg leen feebaru xel bii ñu nekk ci mbedd mi. Kenn ku nekk ci ñun bu heure ndekki jotee te ndekki woo, foo mënti dugg da nga fa dugg lijjanti loo ndekkee. Bu heure añ jotee noonu, bu heure reer jotee noonu. Maa ngi leen di laaj ana ñii bu heure ndekki jotee fan la ñuy ndekkee? Dañu lay romb nga toog sa place su ndekkikaay jënd sa mburu dese weccet ci sa poos, ñu romb la nga seexlu leen dàq leen, te yow la ñu yaakaaroon ngir mën a lekk. Kon tey boo leen dàqee noonu, ana ñoom fan la ñuy ndekkee? Te damay wax ni ñii lii leen dal, billahi lazi laa ilaha illallah, du sunu njàmbaar moo tax Yàlla teguñu ko, Yàlla moo leen ko teg. Xool leen, ñu ngi ci jamonoy sedd, xam ngeen ni Fuuta dafa sedd trop. Kenn ku nekk boo duggee ci sa kër la ngay njëkk a xalaat mooy summi sa yére sangu tëdd sangoo sa mbaaji mu diis. Maa ngi leen di laaj ñii ana ban kër la ñuy fanaan, ana kan moo leen di sang mbalaat mu diis, ana kan moo leen di fekk foofu noonu di leen jàppale te Yàlla tax. Danoo teew fii nag ngir ngeen soppi seen xar kanam, xam ne ñii lii leen dal defuñu Yàlla lu tax Yàlla teg leen ko. Képp ku gisati malade mental na nga ko fekk ba fa mu nekk nga dimbali ko te Yàlla tax. Xam.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Waa ànd taxawu ñi wér di, ñi ngi leen di nuyu di leen ziare bu baax a baax a baax. Man Bassirou Dia laa tudd, nekk commerçant fii ci marché Ndioum, dëkk Touba, nekk fi jëwriñu kër Serigne Touba encore. Ñi ngi leen di nuyu di leen ziare bu baax a baax, di rafetlu bu baax a baax a baax xalaat bi nga xam ne Yàlla dogal dafa dogal ñu boole ñu ci.
Waa sëñ Pape, dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax, ndax soxna Khady bi ñu ko gisee mu yore këllam dugg ci marché bi, ñëw ci man xamal ma ne ma dafa am benn association boo xam ne dafay taxaw wala wàllu ñuy yore wér di xel. Bi mu ñëwee bi ma ko waxee am naa lu ma yëg lu bare bare, ndax jëmm ji nga gis mu toog nii muy Aliou, yaakaar naa ne ñu bare bare xam nañ ko ci dëkk bi. Bon, daanaka yaakaar naa ne su may wax def na lu ma mat 10 at yoo xam ne sama buntu place lay toog. Kon moom daanaka fekk na ma ci liggéey, waaye bi ma ñëwee gis koo xam ne maanaam moom mu ngi ci waar wi nag daf ma gën a gën a gën a sawarloo. Bi mu ñëwee daal dama ko xamal ne ko lépp loo nekk man maa ngi ci biir. Waaw, fii de li ñu fi bëgg mooy daanaka tàmbali ngeen ko, mooy lii rek, ñi nga xam ne nit ñi dañu leen a abandonné, ñu nekk ci mbedd mi di ci yendu di ci fanaan di for ci mbalit mi, vraiment ngeen déplacé Dakar ba fii nga xam ne diggante bu sori la, ngeen ñëw ngir taxawu leen. Loolu damay wax ne maanaam liggéey bu ko gën a mag man musuma ko mënu ma ko gis. Moo tax bi ma ko Khady waxee directement dama dem jokke son adjoint maire bi Omar Dia wax ko ko. Bon, wax dem gendarmerie yëgal leen ko, autorité yi ne ci dëkk bi, imam yi, ñi nga xam ne mën naa ci jot ak ñoom ma wax leen ko, xamal leen ne leen vraiment am gis naa liggéey buy ñëw boo xam ne fii ñun ñëpp kenn ku nekk dañ cee war a taxaw. Ndax jort naa ne lii moom kenn ku nekk xam na ne liggéeyal Yàlla dëgg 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 man loolu laa ko mën a jàppe. Kon vraiment taxawaay bi ngeen def ba ñëw fii, ñu ngi ñaan Yàlla mu gën.
Yow mi ñu doon wax naan la bidon yi def fii 5 litres. Papa du wax. Ah, nee na mënul wax.
Tawa e gayan arrière.
Sa xarit la daal. Dëgg la, mbaa yaa ngi koy jox mu lekk rek.
Maa ngi koy jox mu lekk bu baax.
Dëgg la, yàlla na la Yàlla fay, dégg nga. Xaaral ñu yóbbu ko.
Yéen ñi fi ñu toogee baaxul, ñoom fi ñu toogee.
Ñalle jam.
Jam. Jam.
Salaam, ça va?
Wima ko goyata?
Goyatmi ko no yurmini tan. Ko rafi o tan tagi kam wayde no wayni. Sabu sinno ko sago amen minen fof hannde o tonngetaake walla o darotako ɗo, omo namne holko rafimo walla holko heɓimo.
Laajal ma ko lan la bëgg ci moom tey.
Wima ko jiɗɗa e makko?
Jiɗmi hannde taw ko cafraɗo, hamo selli, hamo dañi sago makko, haw dañi debbo makko. Tawa hannde mo liggo, amin keɓa ko Allah arjigini mo fof, mo adda ɗo yumma makko e bammakko ne ñaama. Min kay mi annda bawɗo walludemo, kono somi dañi bawɗo walludemo, walla bawɗo yaltude volontaire wiya ne wawi safrudemo, ko on tan yaltata volontaire wiya ene wawi safrudemo walla ne wawi walludemo. Kono hannde kam ala mo joguimi kam hannde kam yakare oɗo, somi are makko mo wallam. Ko bawɗo yaltude volontaire tan wiya oɗo no wayni tawde ne yurmini, yummum ala, bammum ala, ene yalta volontaire, ene wawi nawdemo saframo, walla ne wawi wallude min, o daña ko wawi jogade foof, hay so koye kalis tottamo pour min cafriramo.
Wiiɓe, aɗa ñaagui Allah e Nelaɗo, aɗa ñaagui population Sénégal fof, aɗa ñaagui ministre de la santé yo walle
Wallahi, kono ndeysaan, mi ñaagui tan ko yo bandiraɓe fof yo ballam, mi ala to mi ala ga. Awma dara, wona ngir Yàlla yonent bi. Wallahi.
Wax ko mu wax ko ci làkk bi mu dégg.
Ma ne, mi ala to mi ala ga. Dala ko mi ñaagui saabu Allah. Dala ko joguimi, haydara mi jogaki bandiraɓe. Balle kam saabu Allah.
Laajal ma ko soxna si, laajal ma ko lan la bëgg tey ñu defal ko ko bu wéree, lan la bëgg a def su wéree.
Moom laay laaj.
Waaw, waaw, moom.
Samba, o wi hannde so tawi a selli, ɓe mballima ha selli, holko jiɗɗa wallede?
Min ko sona ayni serde mbeɗa yooɓe ɗum tan.
Ɗum tan jiɗɗa? Nee na moom dafa bëgg rek nekk sàmmkat bu wéree. Loolu mooy métier am.
Baax na. Matar, kaay taxaw nii, jël ma, ma def ci benn kii rek.
Ok, an jaade.
Wala min. Woɗɗaani hay so ngeen waawi hollude wadde yaade.
Ɗo to min kaadata. Ɗo to min kaadata min ngarta.
Eyi, an hollo.
Ɓeɗo cafrata ko ɓe cellaani.
Ah, eyi.
Jogiiɓe caɗeele rafi hoore walla ko nandi.
Eyi, eyi.
Ah, to Yaya Paɗo. Ah, noon ko.
Kono min nani ɗo en.
Eyi, wallahi no woodi, wallahi.
Eyi, noon kay.
Y a personne. Jàppal ñaari ginaar ren di ñu lakk fee en attendant. Taalal, taalal matt yi, ginaar ya.
Fii la borom réew mi nekk. Lam Tooro Buur Gédé. Fii amul affaire u caakaan yooyu de. Jàpp leen ñaari ginaar ma dem taal matt yi ngeen defar. Fii du yooyu fiiw, amul fii de.
Waaw, fii Sindiane Nianga la. Waaw.
Mu mel ni àll bi yëpp yow rek yaa fi dëkk.
Waaw.
Lan moo sabab yow rek nga dëkk ci àll bi fii? Da këru cosaan la wala nu mu demee?
Non, fii du këru cosaan sax, sama tool laa nekk rek. Damay bay sama tool, loolu moo tax ma ñëw fii ma sàmm tool yi maanaam pour jur yi bañ a ko yàq. Waaw, loolu moo sabab loolu.
Léegi fi ngeen dëkk du ngeen faral di am ay jafe-jafe lu mel ni ay bukki ak yenn mala yooyu di leen faral di sonal?
Non, non, amul fi. Gisuñu ko fii de.
Gisu leen ko. Fi ngeen fi dëkkee léegi ci ñaata at lay toll?
Fii 2016 la ñëw fi.
2016 ngeen fi ñëw, boobu ak léegi 4 at.
Waaw.
Kii nga xamante ne moo toog sa wet, sa lan la?
Kii sama rakk la.
Lu ngeen bokk?
Ndey ak baay.
Moom lan moo ko dal?
Kii sàmmkat la woon. Dafa doon sàmm daal. Mu nekk ci àll bi nag, daa am lu mu gis. Loolu moo ko sabab mu tiit nag. Mu ñëw ay côté 2 heures yooyu mu ñëw. Bu ñu ñëwee mu tàggoog ak sagam nag. Loolu moo ko sabab. Mais
léegi ñaata temps la duré?
Moom 2009 la.
2009 la ko loolu dal. 11 at bi mu ko dalee ak léegi.
2009.
Moom ana papaam?
Moom gaañu na.
Ana yaayam?
Yaayam mu ngi fii ne.
Mu ngi ci àll bi?
Waaw, mu ngi fii, dafa doon bëgg a ñëw sax. Moom tamit daa feebar tuuti.
Moom daa feebar. Bi ko feebar bi dalee léegi yóbbu ngeen ko hôpital?
Waaw, yóbbu nañ ko fii Dakar, yóbbu nañ ko fii Ndioum. Waaw.
Ñaata yoon ngeen ko yóbbu Dakar?
Dakar benn yoon lañ ko yóbbu.
Léegi moom feebar bi nan la koy def? Nan la koy def? Lan ak lan lay def?
Moom hen saa yi feebar bi hen saa yi day dem rek comme wax ak boppam ni, mbala mu mer rek mu dem hen saa yi, wala mu jékki-jékki rek mu yokkos mu dem hen saa yi.
Yi nga xamante ni yoxosu na dem yëpp, amul benn yoon bu mu fi ñëw ñu gaañ ko wala ñu def ko loo xam ne?
Non, non, musul am kay.
Musul am, bu demee ci àll bi rek lay def.
Waaw, day dem si àll yi mbala mu dem comme ça nii. Am nañu mu jógee fii nii, am nañu kër bu mag fële ci biir dëkk bi, yenn saa yi day dem feere dem foofu. Ba yenn saa yi bu ñu nekkee ay côté Daande Maayo Waalo, moom tamit mu dem si yeneen dëkk yi. Voilà, ñoom xam nañ ko rek, ñu jàpp ko, ñu indiwaat ko, mbala ñun tamit ñu dem ñu wur ko, bu ñu gis ko. Waaw.
Mère bi moom lan moo ko dal?
Kii si saret la daanu woon, daa daanu woon saret.
Dafa daanu woon ci saret. Léegi yéen lan ngeen bëgg ñu defal leen ko ci seen rakk yi?
Ah, bu ñu amee kay faju moom bëgg nañ ko, parce que moom tamit gone bu ndaw la. Gone bu ndaw la. Bëgg nañ koy mu faju moom mu wér. Bu ñu amee kay moom, fu ñu mën a jàppale, bëgg nañ ko. Wax si pulaar rek. Waaw, mbeɗa banndiraaɓe fof min ngoyti tan ballal, maana kala baawɗo wallude min heen. Ɓurɗo min moyen walla min pour haw daña sago makko o sella. Amin ñaagi heen ballal banndiraaɓe fof, baawɗo wonde fof.
Aissata Mamadou yo ar min calmodira. Aɗa nani? O anndi so mi araani to mi.
Yaa ngi am jàmm? Noo tudd? Noo tudd? Noo tudd?
Fatmata.
Fatmata.
Halim la tudd, Halim.
Halim, ah, noo sant?
Makka, Makka ala. Halim mooy to saret nan. Bani kam. Yet.
Da nga koy tuur. Da nga tuural.
Badda.
Alhamdulillah.
Yaa ngi si jàmm, dégg nga wolof?
Alhamdulillah, mbiɗa nana dégg naa bu baax. Waaw.
Waaw, waaw. Léegi yow sànq, biñ la bëggee jàpp pour sang la boobu, lan nga xalaatoon?
Boobu de sama yaram a ngi diis bu baax a baax. Waaw, kon léegi moom normal na. Waaw, léegi sama yaram diisutul.
Instant yi sa yaram normal na?
Waaw, léegi normal na.
Lan, parce que da ngaa sangu ñu teggi la sa karaw gi nga féex daal.
Waaw.
Waaw, lii moo gën kaaw.
Non, ko noon mbiɗa ni ko goonga, ko kalɗa ko goonga. Mi salaaki kono noon minen wonno yaari tan. Eyyi, ma en paamoy tan, ma are saha. Minen fof ma en taw ken jiiɓiɓe. A neɗɗo so jiiɓima yiɗi yaltin, ronki jaltinde ɗum, il faut waɗa demande mbo munani, wawani hoore mum, taw lorani hay goto, ha wawa yaltude hen comme ni. A faami? So tawi tan neɗɗo wi toppitima ma yii tan aɗa jooɗi, wiyani no walluma, wi tan ko programme de ka gaɗa tan yo weddam walla yo nawmo won gueɗe no wanma. Anne saɗa jogui hakkille a yiiɗa lorde hay goto, mbada tan ƴettu lawol ma gongol. Ka gaɗa nana yaaha, ka gaɗa nana yaaha, tawa ana andi ka kumto haaju ma. So a wi noon pamɗo ganduɗo, bawɗo yaltindema e dow ko wona yawade nde, oɗon mbawi liggodade comme niyete, certa hen tawa an alana benn problème. Ko ɗum ɗo wonno niyete. Sa welama noon mi hulani ha ɗo e koyɗe Macky Sall. Ko ɓuuri wonde ko ay ko jawata ɗo ko, walla ko jiyata ɗo ko, wonɗo jooɗoɗen, ma yejjit moom ko pembuɗami ko, ma andu ko kalanmami ko, minen wonno ko liggotomi tan comme no mon ni, ma taw ko ɗum gonga. A faami? Eyyi, won noon yimɓe nani hen, ina jawi koye mumen, ha jawri min cikka mataw komi kangaɗo, taw noon ne jejjiti. Programme o ɗon jiiɗa noon, o mono nder, ha nder palais, ko ƴettaɗo. Ñu ngi ngeen di jël di liggéey. Man tam boobu pièce laa jël, te ragaluma ba ci kanam di wan de Macky Sall. Bu ñu demee ba foofu, di nga xam ma ne politique dama si dugg rek du mun munel de, déedéet. Dama jëngu di liggéey, kenn dimbu ma rek. Fu ñu ma gis rek, nu yaakaar de leneen laay liggéey ba dugal ma guutu bi. Man ne mënuma ci génn mu dul lii.
Waaw, ginnaaw si loolu, biñ la sangee ba pare, wax nga ne yow politicien nga te bañoo ko wax ba ci kanam Macky Sall.
Voilà.
Mais avant ñu lay sang, da ngaa waxoon yow sëriñ nga. Sëriñu lan nga woon?
Boobu damay sëriñ bu nga xamante lu ma jógloo mbirum seytaan ak jinne la. Léegi nag ba ñu mel ba am ci am problème, mënu ma ci nag génn bu dul politique bi.
Politique rek moo la mën a génn ci.
Bii rek, bii politique rek moom mën, aw ma ku ma ko dimbali. Bu ma ko amoon comme ni fekk génn naa si yàgg na.
Liggéey ba léegi ñaata seytaane nga dajal?
Waaw, boobu kay mënu ma ko xam. Maa ngi dem di gurni gurni rek.
Seytaane nu mu mel? Mës ngaa gis seytaane?
Ah, boobu kay xam bu baax a baax. Jinne.
Nu mu mel?
Dafa am détail bi da neexul ba, parce que su ma ko waxee fi day yaakaar maa ngi commentaire leneen ak leneen. Xam nga foo ko naree wax, da ngay toog fi nga ko mën a jëlee ak ñi ko fekk woon ba ñu xam ne.
Yow lan ngay liggéey?
Man damay sëriñtu, dama doon jaay bitik, dama doon tukki, dama doon def lépp.
Bàyyi nga politique bi kon?
Politique si jinne, ah, bu ñu ma dimbalee de ma pare si tey, parce que amul ma ci benn njëriñ. Maa ngi dox.
Ci tey biñ la summee taxawu la ba pare, yëg nga ni tey moom pare nga ci mbirum seytaane.
Am na mu ñu ma si dimbali parce que man doog maa ko jëloon te li ma jël maa ngi dis gan. Te fu ma dem ñuñ ma yuux. Te mënu ma si génn, man maa si dugaloo sama bopp, comme xam naa ne nag niñ ma sote. Ñeneen ñu ngi def sacrifice ak lépp te mënoo, damay noppi rek di ko jël.
Yow génne nañ la ci.
Ah, alhamdulilahi rabbil, loolu laa gis de. Waaw, loolu laa gis.
Yaa ngi ko jëlee, yaa ngi ko jëlee
Man kese la du ma saw damay.
Yaa ngi ko jëlee ci kitaabul erreur, te kitaabul erreur lépp lu fa jóge du baax.
Mbaa kontaan nga? Kontaan nga? Kontaan nga? Kontaan nga? Xanaa ndob nga ba de. Am nga jëkkër? Amoo jëkkër?
Yii may da ngay ñëw ñu dem nga sangu ba pare changé yi ñu may la xaalis.
Nga jox ko cheveux, cheveux.
Ma jox la cheveux naturel. Bëgg nga? Bëgg na cheveux. Nga dëppoo cheveux.
Posal ko.
Waaw, ñu sang la ba nga set. Jox la cheveux.
Tatouage.
Defal la robe bu rafet. Waaw, jox la xaalis.
Xaalis cay sama ko.
Nga defal ko pose wee.
Kañ dem. Mënuñu am fenn fuñ ko mën a lii. Photo bi.
Photo naa leen.
Moom moo wax sax naa ñëw toog ñu photo. Yii yow da ngaa jongo xaalis yii Matar da ngay mujjee génne xaalis rek nga ñëw ñu dem.
Waaw, dama mat. Maa ngi koy jël waaw.
Li muy laax dégguma ko.
Cheveux.
Kaja kaay jàppale ma ci.
Bakkan da lay wax.
Waaw, dañuy ñëw ñu dem nga sangu ba pare. D'accord. Waaw, lii ay lam la.
Léegi na musique. Musique am na fële.
Ah, ay musique day leen ko animé musique boobu.
Musique animé ko.
Ah, da ngeen xaa defa planning.
Waaw.
Ah, loolu mooy metti.
Nañ dem ci musique ba.
Ko yóbbu.
Fuuta am na raab, Fuuta, Fuuta am na raab.
Mu ngi dem ba léegi.
Ma ni parfois bu la fekkee nga toog da lay dérange, comme sama maam par exemple, bu ko fekkee muy toog day nangu mbaxanam këf ko daw ak moom. Bu la fekkee nga yore pot di naan yi tamit day naan par force moom avant ngay naan. Mbedd tamit day dox rek, bu génnee tamit si mbedd bi rek lay dox.
Musul dem ci mbedd bi fanaan ci àll bi?
Déedéet, musul am.
Chaque jour yéen a ngi koy contrôler di ko bàyyi xel.
Waaw.
Am na benn bés fii muy nelaw.
Mu dal di génn dem, ñu kenn yëgu ko, mu jékki-jékki rek génn dem. Fu ñu ko jàppee ji, à peu près dana nekk alors ay 60 et quelques mètres. Ñu nekkoon foofu di fo ci guddi gi.
Pour guddi.
Waaw.
Mos na fi jógee ay 4 heures du matin.
Ñun ñoo ko indi fii rek, daal di ñuy yee.
Day dem rek.
Daal di ñu yee ni ñu alors yéen xale bi jàppaleen ko. Bu du woon loolu day dem rek.
Est-ce que yéen a ngi veiller ci moom bu baax, gën leen veiller ci moom, parce que moom buy fo nan lay fooyee? Day dajale ay këyit wala moom rek moom mooy fo?
Day dajale ay këyit, dajale ay daal, di for benn
ay dàll, surtout dàll wala xottu bidon.
Comme day def daal comme malade mental bu mag.
Waaw.
Nu muy def.
Tibb suuf.
Tibb suuf di sotti si ñi.
Di sotti yi wala tibb suuf ñëw dem daal transporter ko ñëw it jiw ko fii. Dem tibbaat ñëw jiw ko fii.
Loolu neexu la yow yaayam? Neexu la de. Incha Allah dinañ ci taxaw ba lépp incha Allah dana am solo.
Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun.
Bokkoñ toon doga ko noon sikku ɗum. Yitere nde ko ndaw kono nun no on ama. Mon ko ɓe ñuuɓi tan.
Na yëpp dañ. Ci baat bi.
Ala accum.
Non, bul bàyyi. Téye leen rek.
Accu, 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 accu en jawon koto. Accu en. Garɗo gayni. Ala fini. Ɓe gay ko ɗo noon. A riiɗi. Tokko ɗum ɓa so woƴƴi.
Dangeen ko jox ay doomu nelaw rek.
A riiɗi.
Doom yi jeex na.
Ko logoɗo ko sombo to o jiɗɗo wono ko kuuɗa ko ɓokkondiron. Ɗum koy kono yonte bunɗo makko ngonɗo. Ko ngonɗo. Sekkondirani e o fusnoɗo yitere rawane o ko woni. Oto ittu ko woni ko hen ɗon de. Accu junngo, accu, accu junngo.
Léegi yow yaa leen di jàppale, dégg nga, ñu sang ko ak saabu ba mu set.
Waaw, inchallah. Momo ko kanko jawmuɗo tampin hoore ma. Accu hay ɗo joomum itta. Momo ko ɗum ɓaddoto ɗum. Ko toon neɗɗo jeyde ko mbaɗɗon ko ngal. Ko moƴƴi ɗum waɗ goye. So itti ɗum ko nandata moom ko ɗum ɗo. Ko ɗum woni.
Baax na.
Un Ogui pareil, ce n'est pas. Non, mais dites-lui, chef, c'est de l'argent que vous voulez pour laquelle?
Non, on n'a pas besoin d'argent, mon frère.
Est-ce que vous avez vu un...
On veut te mettre propre.
Mais c'est une cassette. À quelle laquelle est-ce que vous avez cru à celle-ci?
Tu as vu ce que tu as porté là?
Pour du Lacoste?
Hein?
Pour du Lacoste?
Et ça suffit pour toi.
Mais comment est-ce que vous...
Avec les bagues que tu mets dans tes doigts là.
Non, mais ce n'est... Dites-lui qui est...
Pas de problème.
Ah, mais comment vous vous trompez? Comment est-ce que vous vous trompez jusque-là?
Est-ce que duñ leen di toñaaj bi?
Ah, comment? Non, mais dites-lui, depuis quel café? Est-ce que ça existe pour du café Touba? Mais il a même pas raison.
Ñaan nga meer ba ndox mu tàng.
Kaseer bi ngay jël ñu taag mooy ñu ndox.
Mais même pour du café Touba, vous avez pas raison.
Il faut ñu ñaan ko ndox mu tàng.
Ñu ñaan ko mu teg ko en attendant.
Ah, même pour du café Touba, même pour du café Touba, mais dites-lui depuis le baccalauréat, lequel qui croit à ça?
Ana mami na mami ñëw négocier, ana mami wool mami.
Lequel qui croit à ça depuis un baccalauréat? Hein, tout ça, c'est tout ça de finance. Est-ce que vous avez vu le nombre de cromans que vous avez sur ça? N'importe lequel ne peut pas vous liquer avec un truc pareil. Comment est-ce que vous n'avez pas vu votre yoga? Comment est-ce que vous n'avez pas vu votre squat, chef? Qu'est-ce qui vous arrive? Comment est-ce que vous avez vu vous n'avez pas vu de vote? Vous ne voyez pas de vote avec ça?
En tout cas, on veut te mettre propre. Bon, qu'est-ce que tu dis entre nous? Qu'est-ce que tu dis l'association And Taxawu Ñu Wéradi?
Non, mais c'était bien ça que je disais pour de la viande, c'est pas la peine. Hein. Vraiment, un jour, on allait reconnaître que c'est pas ça. Hein, pour de la viande, c'est pour ça que je disais. Mais même avec des photos, avec la réalité de ce qui est au moment où on s'en aperçoit à la seconde. Mais c'est pas ça qui vous chopoum la tête jusqu'à ce que vous n'ayez pas compris. Ouais, c'est pas ça.
Tu n'avais pas compris. Mais maintenant, tu as compris.
Oui, mais moi, oui, d'être vivant, oui, bien sûr, oui. Mes respects à l'être vivant, mes respects à Modena, mes respects. Mes respects d'être, mes respects à Modena.
Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup, merci.
Mes respects, mes respects.
Merci man. Ok. Allez.
Ok, nañ leen dem.
Allez, ça, c'est pour toi.